قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.
Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu danaa wax ni àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def boppam. Sëriñ Tuuba ko daa wax kenn deful kenn dara mooy lu la waay def luy lu la naqari, muy nuru ne yow la ko def, defuloo ko ci dëgg dëgg dëgg, boppam lay def. Lu la waay defal itam muy nuru ne lu baax la lu la defal it, defalu la ko, boppam lay defal. Sëriñ Tuubaa itam daal wax ne nit ki ñaari biir la am, biiru bàmmeelam ak biiru boppam. Dana wax ne itam sa biir bàmmeel bële lu fa dugg rek yaa ko fa dugal, muy jëf yi nga jëf yi ci jëf yu baax yi moom nga fay xaloo fekki foofee ci sa bàmmeel. Sa biiru bopp bi nag Yàlla la ko gàddul, kon na nga jéem a xëntewoo sa biiru bàmmeel ba nga xam ne loo fa deful doo ko fekk.
قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَطُوا مِن رَّحْمَةِ اللَّهِ ۚ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا ۚ إِنَّهُ هُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ.